Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fan yii day dégg nañ benn jëmm joo xam ne tekkiwul dara, jëmm ju doyadi, koo xam ne kenn la ci mbindeefi Yàlla subhaanahu wa taala la, nga xam ne Yàlla mu ngi ko jaarale ci toq maniyu, denc ko ci biiru yaayam ba mu soob Borom subhaanahu wa taala mu génnee ko fa, munul dara, xamul dara. Yàlla di ko toppatoo, di ko jàmmal ba mu xam dara, mënal dara boppam. Mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw, kàddu yu ñàkk teggin, kàddu yu ñàkk respect, jëmale ko ci waxu Borom subhaanahu wa taala te muy Alquran, jëmale ko ci Borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne nee na: Allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla mooy ki sàkk lépp loo mënti gis, Yàlla mooy ki ko sàkk. Ba mu waxee wax jooju, li ci gën a doy waar, am na ay mag yoo xam ne ay boroomi bejjaaw lañ, ay boroomi njaboot lañ, toog ci ginnaawam, waaye waxuñ ko dara. Ngay dégg ay nit ñoo xam ne dañ ko naan dëgg la, subhaana rabbiyal azim. Te pourtant moom mii di wax tey, wala ñoom ñi toogoon foofu, boo laaloon seen kilifa, maanaam dinañ jóg wax ba ñépp dégg loolu, am ñu leen jàppale ci loolu, ñoo xam ne ñoom ñoo bokk ab kuréel, wala ñeneen ñoo xam ne amaana ñoom ñoo bokk pas-pas, wala doonte bokkuñu sax ab kilifa. Waaye nag ñu yëkkati ay wax yu ñaaw, ay wax yu ñàkk yar, wax yu ànd ak ñàkk respect, jëmale ko ci Alquran, jëmale ko ci Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci moom lañ jóge, ci moom la ñuy dellu. Nga dégg ay nit ñuy dëggal wax jooju noonu. Ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal nag, ñuy wax ne dañuy xeex affaire tooñ wala yu mel noonu, muy waa Jamra ak ñeneen ñu mel ni ñooñu, wallahi war nañoo ragal Borom subhaanahu wa taala. Pelente yi ñuy jël di ko yóbbu ca devant procureur ak juge, ñii ñoo jaroon a pelente. Waaw, ñii ñoo jaroon a bindal ay convocation devant procureur wala devant juge, ñu dem wuy ji li nga xam ne moom mooy yoon. Te suñu demee, lépp loo xam ne dafa war ci ñoom, yoon def ko ci seen kaw. Moo tax lu mel nii moom, dañuy ñaan suñu état bi nga xam ne moom la fi Yàlla subhaanahu wa taala teg tey, Yàlla dogal mbir mi nekk ci seeni loxo, maanaam ñu jàppale ñu ci nit ñu mel nii nga xam ne dañuy doyadil Alquranul Karim, waaye di jël ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la, kàddu yu ñàkk ànd ak yar ak respect, teggin, di ko jëmale ci Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moom mooy suñu buur, mooy suñu boroom. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala neenal képp koo xamante ne dangaa jóg ngir doyadal Alquranul Karim wala ngir jël lu ñaaw di ko wax ci Borom subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla ñaawal sa dund, yal na Yàlla subhaanahu wa taala doyadal li nga xamante ne moom mooy sa jëmm ak lépp loo xam ne dafa aju si yow.